Ndeysaan Cheikh Diagne la passeur de Jaxaaw mooy samp si béjjén noonu. Cheikh Diagne bu Jaxaaw ngoog. Ndeysaan jëlama Cheikh Diagne wala Cheikh Diagne bu Jaxaaw. Waaw, moom tamit samp na béjjén ci poids lourd yi. Mame Ndour bu Mbassis Lo ci ginnaaw. Ndeysaan ginnaaw de bu ñàkkee ca ñolaane te tout droit def ci arène nationale. Mame Ndour ngoog, la face de Mbassis Lo. Ndeysaan Biram Soudiane tamit samp na béjjén de cay lam. Waaw, samp yo sampando noonu. Ndeysaan Lamine Diop Radiakhé, la face de Kër Fodé. Waaw, moom tamit samp na béjjén de cay Lamine doomu Kër Fodé bango. Waaw, Biram Mbissine Sène Bam de Biban mooy samp béjjén noonu. Waaw, Biram Mbissine Sène Bam de Biban, loolu sungu fulal la Biram Mbissine. Ahmed Aaj cey Ahmed Aaj, Ahmed Aaj a ngoog. Waaw, loolu waa Kër Njagar Fay la, la face de campement Ndangaan. Waaw, doomu campement Ndangaan ba ngoog, le frère de Ngor Ndangaan kon ni Njagar. Waaw, samp na ba jënde. Waaw, monument bu campement nge ko mooy samp noonu ci ginnaaw. Njagar. Waaw, Boylo Thiaroye. Waaw, moo doon samp jënde. Koni Njagar. Ndeysaan nee na gën a gaaw na gën a bar. Waaw, Malick Diouf Refang. Waaw, moom tamit samp na béjjén de. Selu bu ndaw, la face de Kër Ndiogu. Mel na ni moom lay seen ca ginnaaw noonu. Doomu xaabaan bay noonu samp béjjén moom sël. Waaw, sël bu ndaw ngoog. Ndeysaan jëlama mafia Kaolack bi. Baba Borom Massa Central Kaolack, le grand tailleur moo andi sël bu ndaw de. C'est loolu.
Siaka Fall, la face de Mbour Géej. Waaw, moom tamit samp na béjjén de. Kon Siaka. Lamine Petit Sélé, la face de Kama Bange Kokh, le frère de Sélé Mélé. Waaw, mooy samp béjjén noonu fii ci arène nationale. Cey Petit Sélé. Waaw, Lamine Petit Sélé ngoog. Sibo Kama Jaxaw. Waaw, Sibo Kama tamit samp na béjjén de. Koni Petit Sélé. Waaw, la face de Thieb Joal. Thieb bu Joal mooy samp noonu ci ginnaaw. Yow mbaa yàqoo njarum soow. Li nga xëppoo ci soow bari na de. Waaw, Simon, la face de Niodior. Koni Simon. Simon fe Niodior o Sipa Diane.
General TV, don't give me that,